La sarax.
D'accord, mais Aïssatou, foog ñu avancer, dugg ci li nga xamante ni moo ñeel actualité politique bi ak li nga xamante ni moo di choix bi nga xamante ni l'ex-parti Pastef porté nañ ko ci Diomaye Faye. Diomaye Faye nag, yàgg moom ngeen am ay relation yu ratax. Ma yàgg la dégg aussi nga ne Diomaye Faye bés bu nekkee candidat, yow Aïssatou nga viré dem Pastef, ngay dem aussi di ko seeti ji. Je pense que chaque jeudi da ngay dem Cap Manuel xooli ji ko. Kon bi nga déggee nouvelle bi moom, xanaa waroon war nga jubilé de.
Non, déjà il faut ma am yu ma rectifier. Xam nga, man Penda, man dafa am yu ma lu ma Yàlla nattoo. Man soxla ma ku ma bëgg, man maay bëggaate. Te d'habitude man ñi may bëgg kenn du ma bëgg. Ñu bëri ñi may bëgg, man kenn du ma bëgg, parce que je trouve que c'est plus naturel man may bëgg. Man j'ai sama xol bi dafa xaw a ndaw, te man je suis une grande égoïste. Man dama égoïste, man lu ma neex laa xam quoi. Man lijjantiwuma ñooy bëgg ak yooyu. Yaa may saaga, saaga woo ma, j'en ai rien à foutre. Bëgg nga ma, sama yoon nekk si, lijjantiwuma ñu ma bëgg. Man maay toog bëgg nit. Su ma la bañee nag am nga problème, mais su ma la bëggee maay doon sa jaam. Sama jëkkër a ngi ni dama koy jaamu. Bassirou Diomaye Faye bëgguma de, man maa ko bëgg. Yàgg naa ko wax fii sa plateau, di ko wax fu ne. Man maa bëgg Bassirou Diomaye Faye pour beaucoup de raisons yoo xam ne wax naa ko fi. Du sama xarit aussi. Am naa nag par contre yeneen xarit après ci biir Pastef. Ñooñu nag, pour les protéger, duma ko wax. Bassirou Diomaye Faye sañ naa ko wax, ndax comme kilifa la ci biir Pastef, moom du am benn conséquence. Mais xam nga man, waa Pastef bëgg ma, xam nga loolu dafa garaaw. Am na ñoo xam ne bu ñu xamoon ne tey ji maax ñii dañuy waxante, ñooñu je protège moi mes amis.
Mais su fekkee ni moom bëggu la et que yaag moom du ngeen ay xel, kon ban relation ba Ban relation ngeen am?
Waaw, moom laa lay wax. Moom laa lay wax. Penn lu fort laa lay wax, te il faut wax neexul dégg neex. Man Bassirou Diomaye Faye maa ko bëgg, comme ni ma la ko waxee. Moom dong laa mës a ut numéro, woo ko téléphone, ma woo ko, ñu waxtaan. Après je le suis à distance, parce que nag xam nga nag man ginaaru kenn daf maa neen. Man soxloo ma lenn ci kenn. Gis naa ay jaay naan oui, non, Aïssa dafa ñoo bëgg a jaxase ndax mënu bëgg Sonko bañ Bassirou, mais.
Loolu laaj la sax.
Mais écoute-moi cette bêtise là. Est-ce que on est obligé d'aimer Macky Sall pour détester Marème Faye ou Amadou Ba? Ça n'a aucun rapport.
Mais Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Bañ nañ ko ba ñoom lu ñu wax, mais wax nañ ko, ñoom nee nañu parrainé Diomaye, c'est parrainé Sonko.
Waaw, ñoom ñoo ko bind.
Benn lañ.
Waaw, wuy ma, ñoom ñoo ko bind.
Ñoom ci seen gis-gis benn lañ.
Waaw, moom laa wax, waaw, ñoo ko bind, ñoo ko wax. Waaye léegi dama ne.
Kon yow noo mënee bëgg kii bañ kii?
Waaw, déet, xam nga loolu dafa mën a, xam nga lu tax loolu c'est trop philosophique, dafay jël sa temps. Mais li ma la bëgg a wax mooy Bassirou daal maa ko bëggal sama bopp. Ma waxoon tamit ne pas bu nekkee candidat, dama ne bu ñu ko dénkoon Pastef.
D'accord.
Te ci laa nar a ñëw nii, bu ñu ko dénkoon Pastef, man ma dem adhérer Pastef. Tey nekkum du ma ko seeti aussi tout le temps. Sama permis de visite dafa jeex sax d'ailleurs, mais j'y allais les lundis de temps en temps, ñu waxtaan. Te la man Bassirou Diomaye Faye, la première fois que je l'ai vu, c'est en tôle quoi. Ma dem seeti ko, ñu waxtaan.
Kon depuis bi ñu ko désigné, yaa ak moom gisante ko de?
Non. Je voulais y aller nag, surtout pour renouveler sama permis de visite, mais yow xam nga temps yi passé si ma nekkoon. Donc li ma bëgg a wax, loolu sax c'est pas important léegi, ndax li important seeti beeg yooyu amul solo. Xam nga li am solo mooy man sama yëg-yëg.
D'accord.
Donc ba ma déggee choix bi, dama kontaan, jubilé. Premier jour bi moom dama ne woon sama xarit yi bu ma kenn yàqal sama neex-neex, nangu ma sax déglu xool fond beeg yooyu. Man forme bi ma neexoon. Forme bi mooy lan? Mooy au moins jox nañ ko dara, parce que nag naqari woon na ma ni ñu jonction bi ñu def ci procédure rek, nangam nangam, boole ko yëfam yële. Waaye après mu am lu ma metti nag quand même. Loo xam lu ma metti mooy dama jàpp ne candidature bi bu Bassirou bi, plan B bi ñu ko def ni ak dëgg. Et puis dégg nga ñoom sax ñu ngi nuancé plan B bi naan non, Bassirou Diomaye Faye moom c'est juste pour collecte kii citoyen yi, parrainage citoyen yi, mais beneen bi.
Député yi.
Waaw, ñi ngi koy réserver nangam nangam. Donc joxuñu ko. Mais surtout lu gën a important, Kii Penda, mooy Bassirou bañ ko waree jox du tey. Xam nga tey jii mu sell mi bu gënoon am lucidité politique, moom ba yëfu coowal Adji Sarr ba mu ne capp jóg, ci la waroon déchargé wu bu max Bassirou, bàyyi Bassirou mu doxal, moom mu lijjanti yëfu justice tam.
Mais bu ko defoon mu teel di.
Lu tax muy teel?
Bërëb dip. Yow la ñuy jiñ ñu la xamagoo lan moo ci nekk dogal bi.
Kaa ma wax la.
Fi ñu mujjee rek nga nar a jël.
Mais Penda.
Est-ce que li nu mel bu ko defoon sax du wane ni kon moom li ñu koy toppee moo ko def?
Penda.
Oui.
Il faut savoir se mettre à l'aise et mettre les autres à l'aise. Homme d'état, waxuma homme de détail de, homme d'état da ngay jël décision ma nga ko waree jël. Du ma sori, du ma dem ay France ak ay Strauss-Kahn ak yooyu, du ma ci sori, mais fii Sénégal fii, mais on a vu Mamadou Seck, Mamadou Seck mii mu ancien ministre, ancien président de l'Assemblée nationale, amoon nañu lu ñu ko fi tuumaal, bëgguma ci dellu si waat, mais dafa démissionné pour mettre à l'aise le président de la République. Temps yooyu jamonoy Wàdd la, bañ ko setalee ñu dugg mu duggaat. Mame Mbaye Niang mii, yëfu coowal Prodac gi ba mu commencé, démissionné wul woon, président woowaat ko, ndax le temps de la justice n'est pas celui des hommes.
Ousmane Sonko itam yëkkati woon nañ li nga xamante ni moom moo di malaanu kiiraayam.
Mais loolu yëpp a force non bokkul. Xam nga yooyu ay acte la yoo xam ne ñeneen ñoo ko posé, ñoo, c'est pas lui qui l'a demandé. Mais dama ne moom li mu waroon def, je parle du PASTEF, xam nga les députés, loolu c'est affaire nationale la, mais lii parteem la, parteem la. Coow lu leen ndax ni ma tout le temps seen ñaan seen projet bi, kii mi ngi yàq projet, nañu protège projet, mais seen projet bi Sonko ko njëkk a yàq, moo yàq projet bi, moo yàq nu ñu koy waxee seen loolu, seen projet nga xam ne kenn xamul loolu lan mooy projet bi, mais un truc fumeux et foireux. Mais seen projet boobu simi naa samay talons yi nag léegi, xam nga day feeñ ci micro bi, xaw ma. Donc seen projet ba, ah Penda yaa invité waalo waalo bi de.
Oui.
Xam nga man dara safuma.
Non, dara.
Waaw, moo tax damaa yërëm ñi ma bañ, ndax man maa ngi sama jàmm. Alors je dis que tey jii Sonko, man fan laa ko doon nawee mooy ba mu xullee ba loolu bañ teg tuuma boobu ci kawam, mu toog, ndax parce que xam naa ni Bassirou Diomaye Faye la gën a wóolu ci ñi muy àndal ñëpp, mais mu dénk ko parti bi. Kon dina protéger seen projet boobu, dina may chance parti bi mu mën a àggali trajectoire politique am, affiner offre politique am ba pare. Moom na pendant ce temps là mais mu lijjanti boppam bu yëfam sottee ba Bassirou va juste chauffer la place. Mais xam nga actuellement nii.
Ni mu jiitalee Diomaye dafa yéex.
Mais ça n'a aucun sens. Xam nga, passer l'euphorie, mais ça n'a aucun sens parce que yow tey jii Bassirou def nañ ko plan B à 3 mois xaw ma lan des élections.
Mu am déjà ñu ne plus de 1 million de parrains.
Voilà, 1 million maa ngi cee ñëw. Bassirou mi ngi nungu siin. Non seulement ma nga nungu siin, ñu jiiñ leen ñoom terrorisme, dissoudre seen parti. Yaa ngi dégg bu baax.
Maa lay dégg.
Jiiñ leen terrorisme, dissoudre seen parti. Mu leer la ne ñii lii ñuy def nii ay fo la, ay show la pour peut-être animer le parti wala lijjanti yeneen yoo xam ne man gëm naa ne moo nekk ci suuf, ñu lijjanti ay affaire. Waaw, ndax man dama jàpp
ba tey ni Bassirou Diomaye moom mooy seen candidat.
Non, man damaa.